Bu ma leen intéressé, ñu bëgg ma, fu ñu ma dugal baax na. Te ñoom it ñu ngi tabax seeni alliance. Est-ce que am naa ca place? Est-ce que daa ca xaj? Xam nga aussi loolu tamit mën naa.
Te boo ci xajul it di nga battre campagne.
Mais bien sûr, j'ai fait un acte politique que j'ai décidé. Xam nga.
Ah non, dama bëgg a xam.
Dara forcé wu ma dem fa. Dara forcé wu ma ne damay battre campagne. Kon bu ma ko xasee wax ba pare, man damay sàmm sama kàddu. Xam nga nag lan moo am, Papa Gueye? Depuis 30 ans maa ngi sur la scène publique. Xam nga ma depuis ba nga nekkee Walfadjri. Am déet?
Tout à fait.
May bind di wax, mësoo gis ku ni Madiambal la mu waxoon démb ki dem wute na. Musta am. Man kenn du ma vaar. Musta am. Ba nga ma xamee ba léegi, boo masee dégg ni Madiambal la mu waxoon démb ki démb wute na ak li mu wax tey, nga ni ma waxtu sàngam la. Te benn Sénégalais du indi loola. Man kenn du ma vaar. Nawloo naa sama kàddu, respecté sama bopp ba nga xamee ne li may wax lu bu damay faral wax lu ko xamee ni am ku ko daan wax naan Babacar Ndéné Mbaye moo ko daan wax naan bu ma naree fen noppi te dara du ma te du ma ci fay dara. Su ma naree fen noppi te du ma ci fay dara. Su may wax na damay wax lu ma wóor la nga xamee ne tey boo ma wonee foo ko teg, man la fii laa ko teg. Xam nga doo dégg mukk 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 coow li. Mën na ngaa dikk ni Madiambal li mu wax amul, mais doo indi firnde bi. Parce que ku mu neex nga wax tuumaal nit ki wala nga saaga ko wala nga xas ko. Boo xoolee waxi Madiambal, lu mu bari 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 ak lu mu xóot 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 wala lu mu rëy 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 rëy, doo dégg kenn de weddi ko. Xam nga lu ñuy wax, aw saaga lañ koy teg wala aw xas lañ koy teg. Ku nga xamee nag desewu ko lul saaga wala xas la ko amul argument. Bu amul argument da lay contredire. Man ci foofu laa sax sama tànk.
Saaga yooyu ak xas yi metti na de.
Ah mais écoutez, mais kan moo bëgg ñu lay saaga di la xas? Mais bu nit ki amee ñàkk.
Mais xam nga ne day gën a metti.
Non mais xam nga.
Mais xam nga ne day gën a metti.
Non, mënuñu maa saaga wala ñu xas ma lu ñu ma deful ba pare. Ils ont atteint le sommet. Xam nga nag ki nga xamee ne dafa ñàkk kersa, ñàkk teggin, ñàkk yar ba desewu ko dul la saaga, kooku jar naa topp wala jar naa déglu. Xam nga boo respecté sa bopp, nanguloo sa bopp, doo saaga ab jàmbur. Am déet?
Ok.
Kon nag ki nga xamee ne loolu argument boobu la am, bàyyi kook argument parce que yemu leen.
Madiambal, bu ñu demee ci législative yi, nekkuloo député, da ngay continuer nekk politique wala da ngay dellu nekk journaliste?
Non, loolu moom sama affaire la.
Ah non.
Pour le moment daal, non, xam nga nag lay xew.
Xam nga, mais xam nga nag dañ Mais nag il faut ma laaj, mais sa affaire la, mais il faut ma laaj.
Waaw, non mais non, Papa Ngagne nag non. Waaw, mais
Non, dama ni bu ñu demee ci législative Non mais xaaral.
loolu mënaguma la cee tontu. L'essentiel daal xam naa ne fi mu toll nii.
Man li ma Man xam nga man dama am ay références yu ma la mën a jox.
ñoo ngi jublu législative yi. Oui.
Dama gis ku mel ni Abdou Latif Coulibaly. Mu dugg ci boobaak léegi dellu siwul. Ma gis ci par exemple ku mel ni Souleymane Jules Diop. Mu dugg ci dellu siwul. Ma gis ci ku mel ni Pape Djibril Fall, suma frère. Mu dugg si génn siwul. Ak ñeneen ñoo xam ne peut-être mën naa leen fàtte. Moo tax ma lay laaj ndax bu ñu demee ci législative yi, jàlluloo nekk député, da ngay dellu siwaat nekk journaliste wala lan ngay def?
Dama lay wax ne la que Pape Djibril Fall, Baba Abdou Latif Coulibaly, Souleymane Jules Diop.
Duñu Madiambal, mais dama lay laaj.
Duñu Madiambal.
Mais dama lay laaj.
Léegi nag xam nga kon laaj nga ma.
Waaw.
May ma ma denc sama wax, sama tontu. Parce que xam nga Non, mais du langue de bois.
Mais loolu nag langue de bois la. Non, si si si.
Xam nga Non mais Pourquoi yow nga bëgg ma forcer?
vraiment loolu bu ko fi wax ma ñu wax ma li ngay def. Non mais dama bëgg a xam.
Non mais boo bëggee xam te du ma la wax, xam doo xam. Parce que man sañ naan rek aussi tontu wala bañ a tontu, kooku c'est mon droit. Bu ma la nee nag Papa Ngagne, heure bu ma neex laay tontu ci loolu, dama koy may. Pour le moment li nga xam ne décidé naa ko mooy damay dem élection législative, ñu tabb ma, ñu ñàkk ma tabb, damay battre campagne. Bu élection yi jeexee nag, nu ma neex lay doxalee sama àddina. Musuma def politique, ma toog tey ba ma da koy def, mais la ma ko tax a def xam naa ko.
Ok, alors Madiambal, yaa ngi dem ci jamono boo xam ne nag sa naataango yi ci la ñu am ay jafe-jafe. Ci nga leen nar a wan ginnaaw utali politique yi. Ci jamono boo xam ni ci la presse bi am jafe-jafe yu tar, wax fa dëgg yàlla, yoo xam ni yu doy waar la. Maa ngi koy wax benn nit keroog, ma ne ko ñu ngi dund loo xam ne kenn mësu ko gis. Parce que mënuñu comprendre Assemblée nationale voté aide à la presse comme ni mu voté les fonds politiques. Ñu jot seen fonds politique, téye aide à la presse bi. Ñu nekk ci difficulté yoo xam ni yu metti la. Ak les impôts ak yeneen ak yeneen. Ci jamono boobu ngay wane ginnaaw, ci jamono bi nga xam ne soxla nañu la. Ndax jàpp nga ni loolu tam lu
Dama lay wax ni la li nga wax ni kon raison la, kon ma jéem a dugal sama loxo ci luy jubbanti loolu. Parce que bu dee dangu ngeen rek Assemblée nationale dafa woté loi pour aide à la presse, ñu bañ koo jox presse bi, Assemblée nationale voté fonds politique, ñoom ñu jëriñoo seeni fonds politique. Kon man jàpp naa ni kon ñii doxaluñu yooyu, doxaluñu yoon, doxaluñu lu jëmale réew mi kanam. Kon am naa droit taxaw jàkkaarloog ñoom, am déet? Kon dag ma dolli argument pourquoi ma war a politique kon.
Non, ci moment bi la.
Non mais waaw, mais maintenant, waaw, mais maintenant est-ce que kon yow pexe bi nekkul que man bu ma demee assemblée dama naan damay taxaw ci kon ñu respecté ko?
Bala yow bala ngay egg assemblée ba koy egg ba koy régler, mais xanaa affaire yi gën a compliqué.
Ah mais non, fi ñu toll assemblée fii ak 2 weer la.
Yow yaa ngi toog at jotoo jotoo. Xanaa ko ku mun aj at kay mën a wut, mën a mu 2 weer xëy na. Xam nga, dama lay jox exemple rek ni la wax bi du loolu. Xam nga, damay abandonner les médias, kooku sama responsabilité. Bu ma neex, xam nga, damaa tëb tëb mu neex ma dugg ci média, mu neex ma dugg ci leneen. Tey su ma neexoon damay bàyyi média, kooku sama responsabilité bopp la, man la engagé. Média bi bu ma ci desee taxul ma régler problème, parce que maa ngi ci def, xam nga, maa ngi ci des te taxul mu réglé wu.
Ah, mais au moins nañ lay gis la dégg ci ay conseils ak yeneen ak taxawaay.
Non, maa ngi ci, xam nga, ñu ngi ma ciy dégg, taxul mu réglé wu.
Waaw.
Kon xëy na bu ma ci génnee tamit du ko teree réglé wu, bu na nee réglé wu. Kon loolu jotewuñ dara. Li wér te wóor nag, ah, moo di situation bi lu mu metti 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 nag, comme ni nga ko waxee, maa ngi jéem a góorgóorlu ba nga xamee ne que ña nekk ci sama responsabilité, nekk ci sama ndigal, la ma wàlloog ñoom, ma ci continuer di ci góorgóorlu.
Mooy di fexe di leen fay seeni salaire.
Mais oui, maa taxaw fii, ah, ni lu mu metti metti quotidien du tëj. Bu ma dee jaay sama simis sax, xam maa ko wax, kenn obligé wu ma. Xam nga, entreprise mën naa bañ a rentable nga tëj ko, am naa ci droit. Mën naa bañ a rentable nga def licenciement économique, am déet. Déggoon naa fi temps yii ginnaaw un plan social ici seen kër, am nañ ci droit. Mais ak lu ci mën di xew, loolu ay mesures la pour sauver entreprise bi. Xëy na man maa ngi def sax ay mesures pour sauver sama entreprise, maa ngi def loo mën ak loo mënul. Xëy na sama responsabilité la, xëy na sama jom lugg lugg na ma ba may def la, xëy na mënuma ko. Mais dama lay koy baamtuwaat, lu mu metti metti, sa quotidien du tëj. Kon nag ma nekk fekk ma ñàkk fi nekk, terewul kon ma ngay dox te quotidien day dox sans man.
Mais léegi le problème en général.
Xam nga aussi le problème en général mooy lan? Problème presse bi.
Waaw.
Non, presse bi kooku wax dëgg Yàlla, presse bi moo ko mën a lijjantil boppam, mooy jóg ci, parce que man aussi dama fi nekkoon président CDEPS. Jiite këru tas presse bi, tasukaayu xibaar yi. Ba ma ci nekkee, def naa ci la ma ci waroon a def, bay naa ci sans wàll. Defe naa ni que dama cee bay sans wàll ba jàpp ni war naa mën a dem ma jébbal ko ñeneen loxo. Lu ñuy def ma ànd ca ak ñoom, bu ma fa nekkul it sama ndaw ne fa. Loolu laa ci man di ko ci def. Ma dikk nekk ci presse bi, ñu dem ba ci ba ràjjee ma ci ba jox ma ma jiite kuréel gi nga xam ne ni moo gën a kowee ci presse francophone ci àddina bi. Ma yor ko pendant 10 at. Ma doyal delloo ko, ñu daw at, ñu del si ni ma del si waatal nga yoraat ko. Kon amatuma lu ma fay prouver ci engagement wala compétence wala leneen. Tey ku tudd presse ci Sénégal, boo tuddee ñaari journaliste nga ci tudd Madiambal, kooku Yàllaa ko dogal. Kooku c'est incontestable. Kon loolu daf naa ni que remplir naa fa sama tey bu ma arrêté woon journalisme tey du doon gàcce ci man.
D'accord.
J'aurais fini ma mission wala remplir naa ko.
Loolu nag, mais dégg nga solution yi nga xam ne ñi ngi ko ci am yaakaar quand même que ni yàggatul ministre des finances daje na ak CDEPS, daje na aussi ak maître Doudou Ndoye bi nga xam ni facilitateur la ci. Ñi ngi waxtaan ndax jàpp nga ni loolu mën na aboutir ci jàmm am ba lépp dellu si waat.
Man ba mu amee dama leen wax leen toog naa fii sa émission wala bu dul sa émission seen plateau. Ma ne leen gouvernement bi li muy def nii moo ciy dellu ginnaaw yi mënut a nekk. Xam nga dama ko wax ñëpp di dégg. Man leen amul sens, presse mënuñu koo imposer ni ñuy imposer kuy jaay tàngal wala kuy jaay ciment wala kuy jaay or. Amul ci àddina bi. Réew moo gis mu nekkum démocrate dañuy jàppale presse bi di ko teete, defal ko fiscalité bu dëppoo ak activité bi. Ma expliquer lan moo ci xew ak ci àddina bi. Dama la wax ne damay jiite kuréel international da nga xam ne dafa am ay journalistes yu nekk Canada, Amérique, France, Suisse, Afrique ak yow réew yëpp. Kon leen wax lu ma xam la. Ma ne leen loolu li gouvernement bëgg a def mënut a nekk. Bu dee dañ koo jóg pour jéem a noot presse bi, loolu c'est peine perdue, parce que mënuñoo tax nit ñi tëj seen gémmiñ. Au contraire, xam nga lu mu jur? Ña doon am lu ñuy nëpp nëppal sax dañoo mujj daal dina lépp ni fàng. Kon gouvernement bi moo ci gaañu. Bu dee dafa am lu ñu doon nëbb, bu dee loolu moo nekkoon seen nisër, kon dañ cee mujj gaañu. Mën leen ala kuli àll mu yàgg yàgg dañuy woo presse pour waxtaan ak ñoom. Loolu la ñu def. Président Bassirou Diomaye Faye dafa taxaw fii di expliquer naan woy presse bi dañ may jéem a chantage, presse bi duñu fay fiscal, di def ay calculam. Def na ko fi am defu ko fi.
Ba juum ci calcul yi.
Ba juum ca calcul yi.
Ba juum ci.
Premier ministre bi tëgg ci taabal ji, ay ministre de la communication tëgg ci taabal ji naan dañuy tëj ay presse ak dañuy recenser entreprise de presse yeeg yooyu. Man leen li ngeen di def mujj du mujj fenn, vous allez reculer. Lu mujj xew? Ministre des finances woote dañuy waxtaan. Parce que xam nga toujours aussi booy jiitam réew, dama la wax ne da ngay am dayoo di yëkkati sa bopp ci yenn yi.
Xam nga, presse bi ngeen di xeeb nii tey, presse bi, Sénégal mënut a dem sans presse. Sénégal bu ñu koy jox teraanga ci àddina bi, di ko jox yenn bor yi, di ko may yenn dimbali, presse bett ak démocratie. Mais fii tey na la ko gouvernement bi xam nga moo tax ñu wàññeeku, dafa am ay ambassadeurs yi nga xam ne dañoo bloqué ay projet.
Ah bon?
Dañu bloqué ay projet ne que vous n'avez pas satisfait aux critères de liberté de la presse. Loolu matul 15 jours bañ ko defee, gouvernement bi wootee waxtaan. Te waxoon naa leen ko, nee naa leen arrêté tëñëx tëñëx yi matu ko, da ngeen def ndànk, ànd ak sago. Mais boo dikkee da nga yor doole état, lu la neex nga def, mais tu te trompes. Àddina bi ju doxee noonu, il faut que ñuy ànd ak sago. Bul ni par exemple dama bëgg a régler problème ak Madiambal, damay presse bi laay daaneel. Parce que ba ñu dikkee, ba ñu fi jëkkee naan dañuy def ay fiscalité, ma ni leen da ngeen di ngeen am mbetteel de, ñi ngeen di viser du ñooñu. Bañ seetee kan moo ci gën a tuuti dette fiscale, man Le Quotidien am dette. Bañ ne dañuy xool contrats commerciaux yi société d'État yi jox, dañoo yaakaaroon man dañ maa naqal ay centaines de millions. Bañ ne maa ci gën a tuutile. Bañ ne aide à la presse, maa ci gën a tuutile. Ñëpp génne nañ ko ci presse bi, ñëpp gis ko. Kon bu doon man lañ doon ut ak ku mel ni man, daanu nañu. Parce que affaire bi du di la ngay foog ngay mën a dëkkale nit ñi. Xëy na kon aussi ñoom.
Loolu moom c'est important ñu am ci solution ci nu mu gën a gaawee.
Ah oui, ah pas ben.
Loolu moom il faut ñu am ci solution nu mu gën a gaawee. Loolu moom yittey ñëpp la. Loolu moom loolu moom yittey ñëpp la.
kon Kon nag Kon nag xam nga presse bi lu ñu war a def.
Loolu c'est important.
Kon nag presse bi taxaw nag ni député yi dem élection, liste yi nañu jël la question des médias, porter ko dans la campagne électorale et porter ko comme un programme de mandature à l'Assemblée nationale. Loolu dafa boo presse bi defee dina am solo.
Voilà, d'accord. Léegi Madiambal, yaa ngi dem ci élection yoo xam nag mu nekk sa baptême de feu, ni ñu koy waxee, mais nga jàkkaarloog gouvernement bu bëgg majorité. Te mu jaral leen lu ne. Mu jaral leen ba nga xam ni sax alliés yi nga xam ni àndoon nañu ak ñoom, ñu bàyyi leen, wa bëgg a dem ci seen bannière bopp, ndax wóolu seen bopp. Te itam wóolu boobu mën nañ ci am njort, parce que mënuñu génn ci dynamique gu 54 % di daanu ci leneen lu dul loolu. Ci dynamique gu victoire la ñu nekk, xam nga ko. Kon yaa ngi jëm ci élection yoo xam ni yu metti lay doon. Mooy benn. Ñaareel bi, yaa ngi am askan woo xam ni dégg nañu li ñuy dégg ba pare. Dégg nañ li Ousmane Sonko wax, d'accord nañu ci. Dégg nañ li Diomaye wax, d'accord nañu ci. Lan nga mën a teg ci seeni loxo lu mën a soppar ñi loolu pour yow?
Non, xam nga dëgg ni ñoom dañoo dem def 54 %, dem ba wóolu seen bopp, génne seen coalition ni dañuy demal seen bopp.
Waaw.
Kon war ngaa mën a nangu ni ña nekkoon ca coalition ba ci 54 % yi am na lu ñu ca indi.
Ça am na lu ñu ci indi, waaw.
Mooy ci 54 % yi xëy na.
Si ñooñu am na lu ñu ci indi.
Xëy na am na lu ñu ci indi. Kon ñoom tàqalikoo nañu ak loolu.
Waaw, mais loolu dara waxul la ne.
Non, man waxu non. Sa wax rek lay natt. Bu dee amoon nañu 54 %, tàqali ko ñenn ñi xëy na 53,3 % lañu wala virgule 5 wala 49 wala 50, ma xaw ma. Mais kon am na lu ca wàññeeku, mu néew mu bari. Loolu benn la. Ñaar, nga dem exercice du pouvoir, nga commencé du courant day coupé. Kon xëy na am na ko xëy na courant bi ñor na ko, woteeloo na leen, wala xëy na am na déception.